Kii mooy adjoint maire chargé de l'environnement, président commission finance Ablaye Badiane mi ngi ne la toog. Ndiaga, lépp loo xam ne si affaire lu délégué quartier yi, conseil de quartier moo ko yor, Ndiaga Mbengue mi ngi ne la toog. Babacar Diop, lépp loo xam ne si affaire xale yi, tout tànk yi, moom moo ko yor. Di nuyu aussi suñu doomu ndey muy président ASC bi nga xam ne dañu koy gagné rek quoi. Ñu ngi nuyu ñëpp, sant ñëpp. Nuyu waa TFM. TFM ñu leen sant di leen gërëm parce que TFM ñoo am initiative bi ñëw proposé ko Grand Yoff, Grand Yoff nangu ko ngir bëgg askanam, bëgg ay sportifam. Te ñun amuñu lul jeune Grand Yoff. Ku xool Zarko, ana Zarko? Ku xool Zarko, xool ñun ñu taxaw fi yëpp, nga xam ne Grand Yoff ay bandi dëkkuñu fi, ay bandi dëkkuñu fi, ay ragal dëkkuñu fi. Dama ne ñun waa Grand Yoff lu ñu gëm mooy àndandoo, bokk ndey bokk baay, defal suñu gox. Loolu la ñu gëm te incha Allah rabbi dinañu ànd ñu ñëpp boole suñu doole, xool ñu Grand Yoff avancé. Loolu moo ñu soxal. Ñun kontaan nañ trop.
Jërëjëf. Waaw, donc xam naa ne am na lu ñu war a jox ñi nga xamante ne.
Donc dañuy jël benn fleur bu nekk takkal ko benn mouvement à fleur rek. Dañuy jox Zarko, ah, mu jox éclaireur, les éclaireurs. Bon, kay, donc da nga jël fleur bi rek nga, c'est pas grave, mun na jox ko mu takkal ko ko. Dañ leen jox ay lot fleur, mouvement yi nekk fi yëpp takk fleur ku ne laa may 150 ba 200 fleur ku nekk. Ba fleur yi xale yi dañ koy jënd 300, mais bu ñu leen ko mayee day tax xale yi duñ ko jëndati, day yomb si ñoom quoi, moo tax. Donc Zarko moo koy jox fleuru éclaireur. Jëlal Zarko. Voilà, donc moom mooy responsable éclaireur fii Grand Yoff. Ana bu Croix-Rouge, monsieur le maire Diatta, jëlal kii, moom mooy responsable Croix-Rouge. Ñëpp xam nañ Croix-Rouge aussi am na njëriñ fii si Grand Yoff bu baax a baax. Gis ngeen mbënn mi, événement mbënn mi mu amee, ñoom vraiment dañ si taxaw bu baax a baax a baax a baax a baax. May profité di leen remercier bu baax si turu maire. Gis nañ ni ngeen taxawoo nit ñi, kontaan nañ trop. Jërëjëf, jërëjëf. Fulaaru pionnier yi, ah, ana Ndiaye, Ndiaye, Ndiaye l'organisateur. Ah oui, Ibrahima dafa sonn trop si affaire yi. Ibrahima kaay, Ibrahima dafa sonn si affaire yi trop trop trop. Da ngay jox pionnier yi seen waa seen fulaar. Ah déedéet, loolu bokk si. Waaw, ñëw na. Waa kese la woon. Donc ñu ngi nuyu ñëpp, ah.
Père, ana Aatu?
Non père, bu yow ex bu ñu bëggee dem ca Aatu.
Waaw.
Dana yàgg te day guddi te kilifa yi danoo toog.
Waaw.
Te xam nga mbir mi daa war a commencé ndax mbir mi danoo war a jaayante doole tey.
Waaw.
Te fi nag attention, naa leen xamal leen de. Grand Yoff, Parcelles, Pikine, Kër Massar, Thiaroye, Castors, Wakam, Pout, Guédiawaye, ku ci dem final man ngay taseel. Kooku na leen leer yéen ñëpp, ku ci dem final sa waay yow teel nga di waay déet dimbal waay.
Ah.
Non, man faalewu ma ko. Xam nga lu tax faalewu ma ko? Ndax man xam ba barki démb boo njaay ku déglu rajo da nga ko dégg, xëy na da ngeen koy dégg bañ ma koo wax iñaane ma ko, waaye kenn ku ne dégg na barki démb boo njaay char de combat ban ma dóor mu dugg ci kanam génnee ci gannaaw te ma téye bal bi fii. Am yëgu leen ko? Kenn yëgu ko ci yéen? Kenn yëgu ko? Mooy char de combat bi ñu doon essayé ci àllu Thiès bii.
Ah.
Te fekk may traversé bal bi dal ma.
Ya.
Balu kano.
Kano.
Tekk gis nga ex.
Waaw.
Tekk taxaw laa def, ma gis char de combat bi ñuy essayé, gars yi militaires yi ci boppam.
Waaw.
Ñoom ñoo ne nan ko natt ci garab gi, ñii naan nan natt ci miir, ñii naan nan natt ci weñ. Ma accident na sax taxaw ne natt leen ko ci man.
Waaye tàcc leen loolu.
Ma ni leen char de combat la, ñu ne ma waaw, man leen natt leen ko ci man. Première étape bi ñuy njëkk a natt, balu fitt lan njëkk a taaw yi na ma ko cap ba balu fitt bi dugg fii génnee fii.
Ah.
Ma sempi ko daal di tibb suuf tooyal ba mu tooy daal cay saañ continuer taxaw.
Waaye loolu.
Danay wax waaye gars yi mën a tiire waaye maa mën a meew.
Waaw, aca loxo yi nag. Waaw waaw. Ah. Waaw. Waa RFM yéen a ko yor. Hey jëli.
Kañu dem seeti maam amaan koy wax na, kañu dem seeti baay abay boy wax na, yow kañu dem seeti yaay boy, yaay boy.
Wax na ba tey.
Loxo yi, loxo yi, loxo yi, ay sa waay.
Kaañu dem seeti maam amam boy wax na. Kaañu dem seeti baay abay boy wax na. Yow kaañu dem seeti yaay boy, yaay boy wax na ba tey. Waaw waaw eh. Yow kay, waaw waaw, ñu dem seeti maam boy. Ma jëmaat na bàyyi ci réew ma boy ku la sut dee ko woowee njool mi. Dégg naa ci ñoomin maam ñu ne sooy dem ba xamatoo fa nga jëm, dellu fa nga jóge te xam ni àdduna jeexul. Waaw. Mami, mami, mami.
Alors tout de suite, mesdames et messieurs, nous allons accueillir bien sûr ce groupe Khalei Arafat.
Mi fala rewɓe ɓe i keewi ha heewi kono ko an welanimi.
Loxo yi, loxo yi, loxo yi, loxo yi, loxo yi.
Ɓul debbo ko an mi faala. Rewɓe ɓe i keewi.
Nous allons démarrer le tournoi tout de suite. Il s'agit bien de Mohamed Gueye contre Boy Diop.